Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man tamit maa ngi leen di ziar bu baax. Donc di rafetlu sama teewaay fii et puis di rafetlu aussi invitation bi. Voilà, comme ni nga ko waxee sànq, donc lu ay di jàmbat. Xam nga bu tàngaay jotee moom, vraiment xel xale yëpp si plage lay dem. Voilà, mais li ko waral dinaa si ñëw après, incha Allahu rabbi. Di aussi remercier, di nuyuwaale téléspectateurs yëpp aussi.
Macha Allah, macha Allah, Mouhamed.
Seydina Mohamed.
Waaw.
Yow tam ñoo ngi lay dalal.
Merci, merci beaucoup El Badou, maa ngi lay
Am na lu mu waxoon ci ginnaaw nag, xam naa bu ñemee na ci delluwaat.
Kan laa ko waxoon, yow wala moom?
Non, moom nga waxoon.
Moom mi, non, kii réglé naa kaaw moom.
Kon maa ci des.
Moom c'est mon ami, on se connaît.
Kon sama kaa ci des.
Yow yaa si des ak borom 75.
Man de kaa la.
Ak borom 75.
Ma kaa laa xaw ma kaa kii la.
Yow kaawu mag nga. Yow kaawu doy waar nga.
Waaw, mais dégg nga kaawu Oustaz Pape Kane?
Bàyyi ma ay ngir Yàlla, Oustaz Pape Kane lu mu def?
75.
75.
75 ans la am doog am bac.
Sawurla, maa ngi nuyu ñëpp, Oustaz Ndiaga.
Bari na de.
Di la ziar bu baax a baax, di nuyu El Badou. Am mbégte bokkaat ak yéen plateau bi, nuyu suñu invité Ibrahima Fall, di président association des maîtres nageurs du Sénégal. Donc man Ibrahima, li mu bëggoon tàmbaleeg yow suñu jotaay mooy gis nañ ni vraiment y a une recrudescence des cas de noyade. Maanaam lab gi bari na loolu. Gis nañ vacances yi day gën a bari. Ak jamono nawet bi nga xamante ni surtout moom la ñu nekk. Ñu bëggoon la laaj tey lan mooy facteur sabab yi expliquer bari gi nga xamante ni cas de noyade yi bari nañ ko.
Waaw, laaj bi am na solo et puis vraiment laaj bi, tontu bi xam naa ne mën na sax jël émission.
Jël émission bi.
Waaw, ndax comme ni nga ko waxee, facteur la boo xam ne moom mooy favoriser quand même la fréquentation des plages. Mais comment dirais-je, phénomène de fréquentation des plages laa bëgg wax ba pare.
Ayca, bismillah.
Parce que bu njëkkoon, dëkk bi yaatu woon na yaatu goo xam ne donc xale yi amoon nañu si temps vacances ay milieux yoo xam ne dañ fa daan dem, maanaam ay terrain de football wala ay milieux de loisirs yoo xam ne mën nañ fa passer toute la journée sans sax seen xel di nekk si géej. Waaye nag milieux yooyu yëpp ana ñu? Jaay nañ ko wala ñu dëkkee ko wala ñu utiliser ko pour leneen. Léegi nag xale yi amatuñ fu ñu dem. Léegi nag ils sont obligés de se rabattre vers les plages. Te parmi ces plages là dafa am plage yoo xam dañ ko classé interdite te moo ci ëpp, muy Grande Côte bi, li ko commencé Yoff ba Saint-Louis. Autorités yi dañoo jàppoon ne géej gi dafa yëngu-yëngu goo xam ne donc dañ ko war a tere. Voilà, waruñu fa sax teg kaaraange. Donc loolu moo tax mbir mi gën a metti nag su ñun. Parce que booy wàññi plage yi nga xam ne moom la ñu autorisé fii si Dakar, boo wàññee juróom ca lay yem.
Yu ñu war a sangoo maanaam.
Yu ñu war a sangoo yoo xam ne représenté wul benn danger, parce que dafa am ay critères yu ñuy autorisé plage ak ay critères yu ñu koy tere. Donc critères yi nga xam ne moom la ñu doon autorisé plage yooyu. Mais plage yooyu ana ñu? Muy ay teeru bi. Yooyu yëpp privatisé nañ ko. Ay hôtel ñoo fa nekk. Donc yoo xam ne ay nit, ay borom doole, ay borom alal ñoo ko jënd. Boo demee Mermoz amutoo sax pour accéder ci plage bi. Te yooyu plage yooyu la ñu waxoon ne plage autorisée la. Fi mu ne nii Ngor moo fi nekk comme plage boo xam ne amul benn, représenté wul benn danger. Mën nga fa dugg facilement, mais boo ci teg, boo waxee Ngor, ban nga ci tegaat? Anse Bernard. Voilà, donc yooyu la autorités yi war a xoolaat te commencé nañ ci liggéey ak le ministre de l'Intérieur et de la Sécurité publique. Ne ko plage yi nga xam te ne xale yi dañ fay dem muy vers la Grande Côte, te yéen ngeen jàppee ko ay plage yoo xam ne kenn waru fa sangu, donc dañ ko war a changer, maanaam ñu reclasser ko. Voilà, si reclassement boobu la ñu nekk di liggéey. Moo tax maire yi nga xam ne ñoom dañu am façade maritime, muy Yoff, Parcelles Assainies, Cambérène, Malibu, mooy Golf Sud, Guédiawaye bi ak Malika, ainsi de suite.
Malika,
Ñooñu noonu dañu war a dugal seen loxo ci sécurisation des plages. Parce que sécurisation des plages compétence transférée la, maanaam état bi daf ko jël dénk ko ñi nga xam ne mooy maires yi, collectivités territoriales yi nga xam ne dañu am façade maritime, pour que ñu aménager plage yi, donc jël ay dispositifs, comment dire, de signalisation, maanaam wane ne plage bi donc autorisé nañ ko wala autorisé wuñu ko, ainsi de suite. Mais plage bi foofu dem amul benn signaux boo xam ne teg nañ ko fa pour xale yi bañ a xam ne fii am na surveillance wala autorisé nañ ko wala autorisé wuñu ko. Donc loolu tamit facteur la buy favoriser ces cas de noyade là. Voilà.
Mais justement par rapport ak, balaa ma ñëw si El Badou, par rapport ak maanaam disposition yi nga xamante ni mairie yi war nañ koo jël.
Je me rappelle en 2005, booy fàttaliku.
Waaw.
Amoon na fii benn noyade bu defoon ay chiffres yu bëree bëree bëri, ñu bëri ñàkkoon seen bakkan.
Waaw.
C'était un dimanche 1er août 2005.
Dëgg la.
Il y avait beaucoup de cas de noyade, surtout en banlieue.
Justement.
Mais après on a constaté que ni vers les années 2006 yooyu defoon nañ ay tableaux.
De signalisation.
Ci de tableau de signalisation un peu vers Guédiawaye yi remonté dem def plage interdite à la baignade. Au fil du temps tableau yi dem nañ ba dañoo sax daanu faf.
Dëgg la.
Yenn yi suulu nañu.
Xale yi ñoo koy def.
Mu ngi noonu. Ak aussi itam l'avancée de la mer ak environnement bi.
Justement.
Mais pourquoi alors tey jii vraiment bu fekkee ni ñoom itam ñoo amee wàllu woowee, lan la ñuy xaar ci mën a alerter nit ñi si wàllu woowu?
Waaw, am na solo. Fan yële ñu génn mooy am na sax une semaine et quelque, donc ministre de l'intérieur dañ ko waxoon ne ko léegi comme association des maires moo daan daje teew ci ndaje yi, donc pour mën a jàllale message boobu ci maires yi que ne ñoom dañu war a jël seen responsabilité, donc dugal seen loxo bu baax si wàllu plage yi. Léegi gis nañ ne ñun nu mu tax association des maires du Sénégal daawul jàllale message bi si maires yi. Maires yu bari ñoom xamuñu woon lan mooy seen responsabilité au niveau des plages. Maintenant ñu ne ministre de l'intérieur, il faut nga convoquer maire yooyu ñu ñëw toogal fii, toog fii. Ñuy wax ñuy dégg que ne ñoom seen responsabilité dafa engagé wu ci wàllu géej yi. Léegi bi ñu ko defee, bi ñu ñëwee, ministre de l'intérieur xamal na leen ne leen la comment dire, sécurisation des plages, compétence transférée, yéen da ngeen ci am wàllu bu am solo, parce que comme li ma ko waxee sànq, ñoom ñoo war a aménager plage yi, dugg beeg yooyu ak yi nga xam ne moo nekk ci plage, muy installer un poste de secours. Ba pare jël recruter, former ay maîtres nageurs, recruter leen pour ñu aar xale yi. Voilà, donc bi waxtaan bi jeexee, vraiment maire yu bari aussi xamuñu woon, mais nee nañ dinañ jël ay mesures, parce que actuellement nii fi ñuy waxee nii, Malika jël nañ, maire ba jël na ay maîtres nageurs, te plage boobu dañ ko classé woon interdite. Bu dee ne au niveau de Mbao, maire ba fa nekk aussi jël na 80 maîtres nageurs. Waaw, donc par rapport ak daaw bi nga xam ne 40 maîtres nageurs la jëloon, donc lim ba dafa gën a yokk ci ay maîtres nageurs. Boo demee aussi au niveau de Thiaroye-sur-Mer, nga xam ne musul am plage yi may lim yooyu yëpp musul am maître nageur. Mais léegi commencé nañu mettre en place le dispositif sécuritaire, parce que maire yi ñu ngi commencé comprendre que ne ñoom seen responsabilité dafa engagé.
Man maa ngi loolu sax laa ko bëggoon laaj, parce que dama dégg mu wax ni ñetti place ñoo nekk fii ci Dakar yoo xam ni amul danger.
Cinq quoi.
Waaw, te
daanaka ñett yi ñoo accessible.
lim bi daal Waaw, lim bi daal ci cinq lay yem.
Te daanaka yooyu borom doole yi ñi néew doole amuñu ci accès.
Waaw, yu si bari, Tout à fait.
Moo tax ma bëggoon ko laaj sax, xam naa ni junj na ko léegi ci biir waxam. Ñoom seen nombre, ñoom ñi nga xam ñooy wattu géej gi, ñoom ndax mën nañu bari nañ bari waaye boo xam danañ wattu li tàmbalee fii Yoof dem ba Malika. Ndax yaakaar naa géej gi fi tàmbalee fii jëm nii bokkut ak bi jógee Caaroy géej jëm na le jëm jëm yeen.
Voilà, Côte bi, waaw.
Na ngeen ciy liggéey ak ndax mën ngeen a saytu géej gi lépp lépp?
Waaw, ñun suñu association bi nga xam te moom laa jiite, association des maîtres nageurs boo xam ne c'est au niveau national, ñun ñi nekk ci kii bi rek, association bi rek, c'est des professionnels ñoo xam ne def nañ formation et tout, 302 membres la. Te gis nga fii ci région de Dakar, ville de Dakar moom moo jël initiative wu 26 plages yi nga xam ne moo nekk au niveau de la région de Dakar, mu prépositionné fa, maanaam mu teg fa ay maîtres nageurs yoo xam ne moom moo leen di fay, moom moo leen di jël en charge. Voilà, Dakar moom man sax tiituma fi ndax maîtres nageurs yaa ngi fi, mais sapeur également, sapeur pompier yaa ngi fi. Voilà, donc loolu bokk na ci nga xam ne day sécuriser les zones de baignade. Maintenant li am koy mooy man banlieue bi laa gën a yërëm, parce que banlieue bi ñoom dañoo seetaan plage yi. Waaw, mais maire yi dañoo seetaan plage yi lool ak xale yi, parce que banlieue bu njëkkoon kër yi dafa sori woon géej gi. Looloo tax danger yi sax gënoon garaaw, parce que si le vent souffle, nan lañ koy waxee sa sambaraax. Su sambaraaxee musiba am na. Su vent bi jógee biir géej. Di voilà.
Gannax bi, waaw.
Ñaari yëpp, ñaari phénomène yooyu yëpp dafa doon indi ay problème. Mais léegi ngelaw bi bu fekkee ne dafa dem ba kër yi dañ ko baaree, dafay wàññeeku. Danger bi dafay wàññeeku. Voilà loolu. Et puis plage yi gën na accessible aussi, parce que VDN 3 bi ñu def si booru plage bi, nit ñi gën nañu am accessible. Boo demoon, boo taaloon sa oto ngay daw booru 18 heures, ngay jaar ci banlieue bi nii, kenn da nga naan kenn desatul si kër yi.
Dëgg la de.
Tellement que nit ñi, xale yi ak xale yi, donc dañuy fréquenter plage bu baax a baax a baax. Te aussi parents yi aussi am na si ñoo xam ne tàngaay Bu jotee, au lieu que maintenant ñu surveiller ou bien ñu utal ay cadres yoo xam ne xale yi dañ leen mën a téye ba duñ dem plage, mais parent boo bu xale jege rek nga ne ko waaw, demal.
Dañ leen di boyal. Dañ leen di boyal,
Voilà. Et puis ak kër yi tamit ñu bindoo. Parce que bu njëkkoon kër yi yaatoon na yaatuwaay boo xam ne xale yi mën nañoo fo ci ay ëtt ba di nga leen mën a surveiller. Mais xale yi bu ñu génn aussi, yenn saa yi dañuy nax parents yi. Parce que ñun dañuy am ay cas de noyade yoo xam ne dañuy oo parents yi, ñu ne pourtant léegi la fi nekkoon. Xam nga, donc dañ leen di nax di ànd ak seen morom yi di yollee ko di dem plage. Même bu ñu fekkente sax année scolaire la sax, dañuy fréquenter les plages léegi. Parce que bu ñu génnee, bu ñu am intercalé bu ndaw rek, dañuy dem plage.
Plage.
Loolu phénomène la boo xam ne donc ñëpp dañu si war a dugal seen loxo. Moom la ñuy wax ministre de l'Intérieur, ñu ne ko vraiment lii nii dañu war a oo acteurs yëpp ñu ñëw toog, te def na ko. Acteurs yëpp fi mu toll nii impliqué woon nañu si wàllum sécurisation des plages, parce que lab yi dafa commencé jéggi dayoo, jéggi dayoo boo xam ne. Donc vraiment ñun tiit nañu daal. Te dafa am benn phénomène aussi bu bees. Voilà, phénomène bi mooy, xam nga, sangu dañ ko yemale. Voilà, 9 heures lay commencé ba 19 heures, maanaam 7 heures ci ngoon. Léegi seetlu nañ ni, gis nga, ñun bu ñuy jël suñu bagage di dem ak sapeur pompier yi di ñibbi, parce que Bu ñuy wàcc di dem léegi, xam nga ñun 9 heures la ñu fay nekk ba 7 heures ci ngoon.
Bu ngeen dee wàcc di dem.
Mais bu ñuy jëlee suñu bagage bay dem, dina am beneen vague de personnes boo xam dañuy ñëw.
Ñoo leen di wut seen
Voilà, am na si ñoo xam ne soo leen laajee: waaw, yow heure bi ngay dem, ñu ne damay soog wàcc, dama am envie, voilà, jël air ak yu demee noonu. Voilà, mais duñ yam ci jël air, mais dañuy dugg si géej gi. Te moment boobu ñi nga xam ne ñoom ñoo war a aar sa kaaraange.
Sa kaaraange.
Donc ñoom wàcc nañu.
Dañuy sangu guddi gi.
Te dañuy sangu guddi gi.
Maanaam.
Phénomène boobu nag phénomène bu doy waar la boo xam ne ñun moo ñu gën a tiital, parce que fan yi cas de noyade yi ñu am, maanaam lab yi ñu am yëpp, au delà de 19 heures la, maanaam 7 heures ci ngoon bu paasee la. Te loolu jàpp nañ ne irresponsabilité la boo xam ne et puis comment dirais-je, comment.
Man nag yaakaar naa ni Foofu vous êtes interpellé à quand même comme ni docteur yi di def.
Mais nit ki. Waaw.
Di am ñoo xam ne ni dañuy monter garde, mais kooku dinañ ci ñëw. Ah, n'est-ce pas?
Waaw, mais bon, en fait xam nga, comme li ma wax, c'est-à-dire que autorité yi dañuy yemale sangu yi.
Loolu da ci am solo.
Dañ ne de 9 heures la à 19 heures. Maintenant, au delà de 19 heures, su ñu fa gisee ku leen aar, ña ko teewee dañuy dem waxaat ñeneen ne leen: ah, BCEAO de léegi mën nañu sangu ba guddi. Te loolu day gën a dangereux su ñun, parce que gis nga lab bëccëg lañ la mën a seet bu fekkente ne géej gi da laa yóbbu. Mais guddi kenn du la mën a seet.
D'accord, dinañ ci ñëw. Mais bëggoon naa xam, parce que waxoon nga ni dañu sampoon ay piquets à certains endroits.
Waaw.
Ci yenn plage yu nga xam ne nii dañu mooy les plages dites interdites de baignade.
Baignade, waaw.
Léegi xale yi nga ne dindi nañ ko.
Waaw.
Mais baax nañu xam les signes yi nga xam ne ni mooy tax ki nga xam ne ni mënta lire sax, même bu nekkoon tableau yaa ngi fa, bu ñëwee bu ko gisee ñu ne ko boo gisee géej gi mu mel nii, nga xam ne fii waroo fee sangu.
Dëgg la.
Loolu benn la. Bi ci des, baaxoon nañu xam yéen ñi nga xam ne nii yéen la ñuy wooye maître nageur. Maître nageur, ki ko bëgg a def, yan aptitude la war a am?
Très bien.
Parce que defe naa maître nageur, yow ni nga toogee nii, yow wóolu naa la. Ni ma la gisee nii ak sa njaxlaf ak yooyu, parce que defe naa ni métier la boo xam ne laaj na njaxlaf waaye laaj na doole.
Tout à fait.
Laaj na doole. Laaj na vigilance. Laaj lucidité.
Tout à fait.
Kan moo war a def métier maître nageur?
Dëgg la.
Parce que defe naa ni kan na ca biir ndox ma nekk ci moment de détresse, bari doole lool, toll nu ko neex, ka ko war a sauver. Defe naa dina wuuteeg tonton Ndiaga.
Ah, laaj yi am na solo. Waaw, mais premier laaj bi aussi vraiment ma leeral ko tuuti. Autorités yi à un moment donné donc implanté woon nañu ci plage yi ay panneaux de signalisation de ay plages non autorisées. Xam nga ni xale yi nan la ñuy def? Gis nga nooba la ñuy dindi, ñoom ñoo koy dindi seen bopp. Maanaam non autorisé mooy plage bi kenn autorisé wu ko.
Léegi ñu bind boo gisee
Léegi boo bind bi non bi la ñuy ñëw dindi.
Mu nekk autorisé.
Mu nekk plage autorisé. Xam nga mu wóor la rek, même boo demoon sax plage Malibu, maire Aïda Sow Diawara ndeysaan ki fa nekkoon maire, moom tamit defoon na lu mel noonu. Mais xoolal non ba la ñuy dindi. Léegi doyul, ñu daaneel ko. Ñoom ñoo koy daaneel seen bopp. Donc loolu mu nekk phénomène bu doy waar. Bon, moo tax ñun lii doon suñu xalaat rek mooy wax nañ ko autorités yi mu ñu encadrer xale yi, même si géej gi dafa dangereuse, parce que géej sax bu yëngatoo, xam nga ñun ñuy lébu yi xam nañu nu mu demee. Saa ñu xëyee Xam nañu fan moo baax ak fan moo baaxul. Léegi nag bu ko defee fi baax, ñun ñu jéem ko délimiter zone de baignade yi. Léegi di liggéey nag en parfaite collaboration avec les forces de défense et de sécurité, muy police ak gendarmerie, ñoo xam ne tey dañuy jàppale ci plage. Gis ngeen boo leen demoon BCEAO nii ñuy waxee nii, di ngeen fa fekk dispositif gendarmerie ak les sapeurs pompiers ak les maîtres nageurs. Donc mu doon synergie boo xam ne synergie d'action boo xam ne tey suñ ko mettre en place rek dafay am doole. Léegi gis nga zone interdite yi, gendarme bi dañ fay nekk di dàq nit ñi pour ñu ñëw ci zone yi nga xam ne zone autorisée la. Donc loolu moo tax vraiment liggéey bi dafay laaj que ñu bari dugal ci seen loxo. Te je pense que xëy na d'ici ay quelques années, donc ñun li ñu bëgg ci cadre sécurisation bi, peut-être que autorités yi dinañ ko mettre en place. Voilà, beneen bi mooy ku bëgg nekk maître nageur ak aptitude bi ak yooyu. Effectivement, maître nageur, li ñu lay njëkk a laaj mooy ndax mën nga féey. Voilà, parce que boo mënul féey, mënoo nekk maître nageur. Voilà, parce que nager dafa nekk loo xam ne aussi ak géej ñu mel, dafa nekk loo xam ne soo ko mënulee comme xeer boo xam ne nga ko sànni day wàcc. Voilà, comme noonu la, danger la ci kooku, mais dafay laaj nga mën a féey. Mais beneen bi si des mooy il faut nga nekk koo xam ne ku njaxlaf, parce que sauver nit si ndox dafay nekk loo xam ne technique la bu gaaw.
Mais doole moo koy def wala?
Doole da koy def.
Technique la.
Doole da koy def ak ay technique yoo xam ne donc il faut nga am rapidité bi pour nga mën a jël nit ki, parce que kooku gis nga ki mënul fay, bon, en fait du xaar lu yàgg si ndox te wàccuwul. Léegi nag yow soo gaawulee, moom dafay wàcc, doo ko fa fekk maanaam. Voilà, donc parce que bu première phase du noyade mooy nit ki su labee, su fekkee dafa dem ba ndox bi sut ko, dafay agité, dafay nekk agitation à la surface, day kii, day tàllal loxo yi pour que ñu mën ko aider. Léegi nag beneen phase bi mooy am na réflexe, maanaam léegi su gisul ku ko sauvé ba loxo yi toqi, tànk yi toqi, parce que tànk yi lay def nii ci suuf, ci kaw loxo yi. Loxo yi moo koy téye. Léegi nag ñaar yooyu su toqee, léegi nag day mel ni Voilà, gis nga ni muy defee appel au secours.
Comme ni écran bi nii.
Voilà, noonu lay demee. Léegi nag bi ci topp mooy am na réflexe, maanaam fi mu day rawale bakkan bi ak fi mu war a noyyee.
Appel au secours la wala?
Bii nag, bii phase bi moom mooy deuxième phase bi.
Waaw.
Bii mooy am na réflexe. Gis nga ndox bi nu mu yëngatoo noonu si kanam. Si kanam, si diggante ñaari loxo yi.
Ñaari loxo yi, waaw.
Parce que après bopp bi day dugg di génn. Lii deuxième phase du noyade la. Deuxième phase bi la, parce que après bopp bi, looloo tax noyade metti, lab dafa metti. Parce que après gis nga fii léegi su demee ba loxo yi toqi ak tànk yi, da ngay gis inondation bi la commencé. Inondation des voies aériennes supérieures, maanaam fi nga xam ne nooy gi fa lay jaar ak lekk yi beeg yooyu yu demee noonu. Léegi nag foofu nag ndox maa koy remplacer. Léegi nag su ko defee dafay accéder directement ci poumon yi, su ko defee nag mu asphyxier, parce que asphyxie bon dafay fatt daal. Voilà, maanaam dootul nooyeeti. Donc day mel ni oto bu ñu taaloon fay ko. Voilà, donc loolu la, dafa lab dafa gaaw. Léegi nag troisième phase bi nag, foofu nag la commencé, dafay def day jël bopp bi di ko xoos ci suuf. Ci suuf si. Waaw, day dem ala day dem ci profondeur. Léegi nag bu ko defee ñun en général noyade yi ñuy gis ci cas de noyade yëpp, fii nii day xolleeku.
Oh.
Voilà, parce que day xoos nii ba sedd. Day xoos bopp bi ba sedd. Donc loolu moo tax noyade nekk loo xam ne lu doy waar la. Et puis maître nageur bi dafa war a apte pour gaaw balaa que nit ki di àgg ci phase yu mel nii. Donc beneen bi mooy formation yi. Y a la brigade nationale des sapeurs-pompiers ñoo xam ne peut-être c'est des secouristes yu mag, ñu ngi leen di saluer au passage, parce que ñun ñu ngi collaborer ak ñun en tant que association des maîtres nageurs. Donc fu maître nageur nekk fii ci Dakar, sapeur-pompier mu ngi ci côté bi, parce que ñun ñooy liggéeyandoo chaque jour au quotidien. Léegi ñoom ñoo lay former ci wàllu, parce que maître nageur bi warul jël nit ki génnee ko rek bàyyi ko, mais da nga ko war a assister, defal ko premier secours. Premier secours yi, maître nageur yi ngay gis nii yëpp jàng nañ ko ba pare, ñu boole ñu ak ay médecins aussi yoo xam ne ñoom dañ lay defal aussi, dañuy renforcer suñu capacité. Donc pour que nit ki bu fekkente ne noyatul, lan nga koy defal, ay RCP wala ay MCE yooyu noonu, yooyu yëpp dañ ko maître nageurs yi xarañ nañ pour def ko. Donc yooyu yëpp il faut que nga jaar ci formation yooyu. Mais ñun fexe nañ aussi en tant que association des maîtres nageurs ñu bëgg renforcer suñu capacité. Donc oh, les sapeurs-pompiers français ñëw nañu fi defal ñu formation. La RNLI, c'est des Anglais aussi, ay sauveteurs yu mag lañ, ñëw nañu fii Sénégal defal ñu formation, ñun ak sapeurs-pompiers yi. Mais beneen bi aussi, Open Arm, c'est des Espagnols, Ñëw nañu aussi ñu defal. Bon, donc pour am xam-xam boo xam ne daal.
Ngeen boole seen doole.
Voilà, boole suñu doole et puis am ànd seeg xarañte. Donc yooyu yëpp def nañ ko. Voilà.
Ibrahima, léegi sànq ñu ngi wax si laata ñuy dugg ci émission bi, ci phénomène bi ni mu jégee dayoo.
Waaw.
Il s'est trouvé que ni chaque année ni ñuy nemmeekoo ni accident yu tali yi dinañ def ay jéye yu bari. Plus de 600 personnes par an di si ñàkk seen bakkan.
Dëgg la.
Mel na ni jamono ji ñiy lab ci géej gi, boo deful ndànk tuuti ñu ngi leen di bëgg dab wala sax ñu weesu leen.
Dëgg la.
À l'heure bi ñuy wax ak yow nii, ban fan la statistique yi toll? Ban xayma lañ mun a am ci ñi nga xamante ni ñooy limu doomu aadama yi ñàkk seen bakkan, ak aussi yéen ci seeni ay perspectives, yan pexe ngeen xalaat teg ngir mën a wàññi li nga xam moo di jéye bi?
Am na solo li nga wax, lu am solo la, ndax sapeur pompier yeeg ñëpp, autorités yeeg ñëpp dañu ne après accident circulation yi, noyade yi moo ñëw nekk en deuxième position, muy lab yi. Mais ñun dañu ne est-ce que noyade yi jiituwul, lim bi jiituwul ak accident circulation yi? Parce que daaw am nañu 347 décès par noyade, te été bi yàggul. Été bi daal, parce que en période d'hiver, maanaam seddaay bi, nit ñi duñ sangu géej. Voilà, ci tàngaay, ci tàng bu gàtt, ñu mën a am 347 décès ci ay lab, loolu jéggi dayo la. Ren ñu ñëw, été bi demagul fenn, ñu commencé examen xale yi, donc di fréquenter les plages di lab. Am na si ñoo xam ne, ngeen baal ma, am na ñoo xam ne seen def nañ bac bi, résultat yi sax génnagul, lab nañ. Voilà, am na si ay xale yoo xam ne vraiment ñun.
Ça arrive souvent.
voilà Mu ngi noonu léegi.
Parce que booy dañuy dem jóge examen rek jaar noonu dem Foofu ji.
jaar noonu dem géej. Voilà, donc si plage yoo xam ne plage yu ñu surveillé wul. Parce que fii, comme ni ma ko waxee, plage yi nekk ci Dakar rek lañ surveillé. Mais au niveau de la banlieue du benn plage bu ñu surveillé. Donc loolu moom lu doy waar la, te loolu dañ ci war a jël ay mesures yu gaaw. Waaw, commencé nañ ko nag, mais fu mu toll nii moom dafa war a gën a gaaw. Parce que sinon lim bi dina gën a jéggi doy. Semaine bële passé bi ñu demee ci ministère de l'Intérieur, dajeeg moom, lim bi toll woon na ci 62 décès par noyade. Ci ren. Ci été bi ci vacances yi doog a tàmbali.
maanaam vacances yi doog a
Ci Sénégal nag, c'est au niveau national.
Quoi.
Mais ba jamono bi ñuy waxee ni dépassé na 71 décès. Dépassé nañ ko parce que diggante boobu bi li ma ci dégg ci cas de noyade, ci li ñu dem ci intervention, jéggi na dayoo. Donc loolu moo tax.
71.
Waaw, 71. Donc loolu moo tax buñ ne accident de circulation yi moo ëpp doole lab bi, ñun dañu naan.
Non.
Est-ce que Lab bi ëppul.
lab bee ëpp. Lab bee ëpp. Waaw, sëriñ bi. Léegi lab bi ëpp na. Wax nga aussi ne bon, parce que li nga fi wax nii, 300 et quelques personnes l'année dernière. Kooku accident de la circulation defu ko.
Dëgg la.
Donc kon lab bi moom moo ëpp.
Te ci diir bu gàtt.
Voilà, ci diir bu gàtt. Mais tamit wax nga fi ne juróomi plage rek defe naa ñoom lañ fi autorisé.
Tout à fait.
Pour ñu sangu fi. Les autres plages Dañ ko interdire à Baignade.
Interdit lañ ko jàpp. la baignade.
Mais defe naa ni pour xale yi bàyyi géej gi, il faut que ñu am tamit solution foo xam ne dañ fay dem di sangu.
Tout à
Lu ci mel ni piscines yi ak yu demee noonu. Mais naka la ñuy def ba rendre accessible ces piscines là pour que xale yi di ci dem bàyyi géej gi?
Voilà, donc lu am solo la aussi. Piscine yi malheureusement fii bariwul. Booy seet, piscine olympique moo fi nekk comme piscine boo xam ne piscine publique la, ak bu BCEAO bi nga xam ne waa BCEAO su la neexee ñu ne ubbiwuñu ko pour public bi, seen pour seen agent yi la ak seen doom yi. Ngeen baal, dama xaw soj. Léegi piscine olympique boobu, li muy accueillir ci ay xale par jour rek dafa jéggi dayoo. Bañ nañ ko sax ba léegi dañ leen di programmer ne leen yéen da ngeen di ñëw jour bi te xoolal xoolal loolu. Donc autorités yi aussi war nañu créer cadre yooyu effectivement pour di leen jéem a yóbbu ci piscine yi, xam nga, donc di jàngal nit ñi sax gratuitement, parce que ñun amoon daaw amoon nañu kii boobu, amoon nañu projet boobu di woo nit ñi, xale yi, di leen dajale, di leen jàngal gratuitement, parce que loolu tamit dafay wàññi cas de noyade, parce que soo mënul a fay rek lab bi, sa lab day gën a gaaw.
Man sax loolu laa ko bëggoon laaj.
Ankay.
Waaw, man loolu laa ko bëggoon laaj.
Parce que
ndax est-ce que ñoom dañuy garder géej gi nii rek, wala am nañ tamit ñu taxaw pour di jàngal xale yi nu ñuy féeyee? Parce que ki judd ci ndox, di lébu, xam na nu muy moytoo géej.
Tout à fait.
Xam na tamit bu waree dugg ci ndox nu mu ciy duggee.
Nu mu ciy duggee.
Est-ce que am ngeen tam ñu taxaw pour jàngal xale yi ak ñi bëgg mën ndox, Pour ñu mën a féey.
Waaw, parce que projet boobu amoon nañ ko, voilà, association bi amoon na ko, donc di créer cadre yoo xam ne dañu téye xale yi, yóbbu leen ci piscine bu mel ni BCEAO wala piscine olympique, parce que ñu ñëpp suñu collègue lañ, ñun ñoo bokk formation et puis ñoo jëlandoo initiative bi. Initiative boobu dañoo jàppoon ne comme xale yi, écoliers yi, ñoom rek ñoom ñooy dem ci plage te ñoom ñooy lab. Léegi nag pourquoi pas ñu ut ay partenaires yoo xam ne dañuy jàppale, donc pour que, parce que xale boo ko yendalee fenn da nga koy jox mu lekk ak yu demee noonu. Donc loolu la ñu nekkoon di def ak ministère de l'éducation, mais projet boobu li tax antuwul parce que ministère de l'éducation la yeexee woon. Voilà, ba léegi daal ñu ngi jéem a daw ci seen ginnaaw pour que loolu ñu mën ko mettre en place, parce que ñoom tamit il faut ñu dugal seen loxo, parce que c'est ay écoliers kese ñoom ñooy am problème. Ba pare ñuy jàngale aussi li nga xam te ne moom mooy recommandation yi au niveau des écoles. Parce que xale yi ñoom ñooy dem géej. Te gis nga plage dafa am loo xam ne ay consignes de sécurité la yoo xam ne xale yi dañ ko war a respecter. Voilà, parce que dafa am lu ñu oowee recommandation ak ay interdiction, maanaam lu ñuy digle ak lu ñuy tere. Donc loolu ñun fas yéene woon nañ dem sax ci école yi di leen ko jàngal. Yooyu yëpp ci suñu projet la bokkoon. Mais fii Sénégal parfois da nga yëkkati lu am solo, après ñu koy négliger. Voilà, parce que ki yoroon loolu au niveau du ministère de l'éducation, saa yu ñëwee ñu ne dafa dem mission ki ma leen waaw, mais moom de xanaa amul ku mu fi bàyyi koo xam ne moo koy wuutu. Voilà, donc yooyu.
Et puis au-delà des C'est une question assez pertinente.
moom mooy yeexal yooyu quoi, voilà.
Fi nga dugg noonu. Man au-delà des recommandations sax, ni ñuy jàngalee éducation physique ci école yi, ku nekk am nga option pour def sport bi nga bëgg. La natation, c'est du sport.
Mais la natation.
Pourquoi pas aujourd'hui ñu jàngal xale yi nu ñuy fee ci suñu école yi à travers curricula yi?
Absolument, am na solo.
Parce que yaakaar naa est-ce que moom bokk du sport?
Ah ankay, sport bu complet la.
Bien sûr, bu
sport bu complet la, ndax tey nii.
C'est le meilleur sport.
Voilà, tey boo demoon Ngor nii léegi, am na ku ñuy wax adjudant chef Ndiamé Samb, benn sapeur pompier la boo xam ne dafa dem retraite. Kooku mu ngi encadré sax ñi nga xam ne dañoo def accident ak ñi nga xam ne dañoo am ay AVC, mu ngi leen di doxloo. Ndax lan? Féey bi. Waaw, tey dama benn bés jëlee sa temps nga dem Ngor à partir de 8 heures. Nga gis foofu nu muy mel. Maanaam ñi nga xam ne dañoo am ay problème comment de tànk, ay problème digg ak yu demee noonu yëpp, ak ay problème colonne vertébrale beeg yooyu, ñoom ñëpp fu mu toll nii ñu ngi ne cocc di dox.
Articulation.
Te féey bee ko
Te féey bi moo ko.
La nage est le sport le plus complet.
Parce que dañuy def Aquagym. Aquagym la ñuy def, dañ leen di jox ay jumtukaay yoo xam ne mën nga ci jàpp di tëb ci biir ndox bi ak yu demee noonu. Bu ko defee sa ndigg ak wala sa colonne vertébrale léppay ñëwaat. Loolu moo gën, c'est-à-dire que moo gën a gaaw sax. Kiné yi sax dañuy ñëw foofu.
Bien sûr.
Ñoom xam nañ ko sax, parfois ñoom ñoo lay digal ne la demal géej nga def natation wala nga def aquagym.
D'accord.
Donc loolu mu doon lu am solo aussi parce que ndox.
Sëriñ bi, man fi ma bëggoon dugg ak yow mooy, yéen a ngi dem di wax ak les autorités, ministère ak ñoom seen. Waaw, léegi ñoom du ngeen leen ñaan équipement yoo xam ne ni bu ngeen leen tegee ci plage bi, kooku sax defe naa kooku ça peut mun na nekk lu rentable. Des équipements gilet de sauvetage lay doon, wala lu ni mel, nga xam ne bu ngeen ko yoree, xale bi bu ñëwee loué ko sax 100 francs, mu dugg yéen seen gafaga, moom mu mun koo sauver. Loolu xanaa dina baax ci dina wàññi de manière considérable les cas de noyade.
Waaw, loolu am na solo aussi. Gis nga gilet de sauvetage nag pour ñi nga xam ne ñoom ñooy dem, ñoom ñooy jéggi gaal la. Voilà, du pour zone de baignade. Voilà, du pour zone de baignade effectivement. Démb rek am na ku ma ko doon wax naan ma mën naa la indil 100 gilet. Mais gilet c'est pour les pêcheurs ak ñi nga xam te ne comme ñoo nekk Ngor di traverser par embarcation. Foofu lañ ko recommandé. Mais Si, ça peut empêcher la noyade, mais c'est pas pour les des baigneurs.
Ça ne peut pas empêcher la noyade.
Et puis c'est pas fait pour aussi les zones de baignade. Loolu moo tax donc.
Da ngeen ci amul droit wala da ngeen ci amul droit wala?
Mën na nekk mën na nekk Mën na nekk tamit chambre à air.
Non, amul. Chambre à air tamit c'est interdit.
Oui.
Chambre à air tamit c'est interdit.
Parce dafa
Parce que bon, si piscine, chambre à air si piscine lañ ko gën a kii ak gilet de sauvetage yooyu. Si piscine lañ ko gën a recommandé parce que géej, xam nga lan la wuuteeg piscine? Parce que géej dafa yaatu. Ba pare dafa am ay bayin lu ñuy ooy ay bayin. Bayin mooy les courants d'arrachement. Gis nga ki sol gilet de sauvetage bi tey.
Day dem rek.
Ba bayin bi bu ko jëlee, ca kaw la jëm. Te boobu day gën a garaaw si ñun.
Mais y a pas un autre moyen à part gilet bi wala?
Xaara, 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 xaara. Léegi kii bi, chambre à air bi, si le vent souffle de la terre vers la mer, mooy Li ñu owee sambraax ci biir géej lañ koy gisee.
Da lay yóbbu ca kaw.
Voilà. Su amee bayin aussi, la même chose, da koy dugal ci tourbillon bi di ko tourner.
Est-ce que
Tout à fait.
Voilà, parce que dafa nekk à la surface.
Géej bëri na ay affaire.
Voilà, du géej dafa bëri ay jikko yu muy génnee.
Ba dafa bari affaire.
Gis nga su ma demoon nii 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 léegi dama koy fekk mu soppeeku, parce que démb ni mu meloon. Te en général liñ ci gën a jaaxal nag, li ci gën a doy waar mooy subhaanahu wa taala daal vraiment amul moroom daal.
Wallaay.
Bon, moom def na loo xam ne lu doy waar la. Gis nga géej gi, vendredi lay soppeeku.
Par vendredi.
Vendredi ci ngoon lay soppeeku. Ñun vendredi lañ mën a xam ne semaine bii nii lay mel. À partir de vendredi.
Waaw, ci ngoon gi.
Bu ñu jullee ba pare, bu ñu jullee ba pare da nga gis géej gi soppeeku.
Buñ jullee suba wala takkusaan bi?
Tis ba juma. Bu ñu jullee juma ba pare, foofu di nga xam semaine bii di ñëw géej gi nii lay mel.
Buñ jullee jumaa pare.
Grand, damay dëggal li nga wax.
Voilà.
Parce que man noyade bi amoon en 2005, ça m'a beaucoup marqué parce que dama si am ay connaissances yoo xamante ne ci la ñàkk seen bakkan.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Rien que dans notre quartier Wakhinane fi ñu dëkk noonu, il y avait presque une dizaine de morts.
Waxee naa Nimzatt.
Wakhinane Nimzatt.
Way bu Racine Talla.
Te pour confirmer li nga wax nii, vendredi dañu ñëw sangu, géej gi dafa stable.
Way way.
Ñu ngi koy tuddee, am na nu ñu koy tuddee, c'est-à-dire plage bi en fait bu fekkee ni yëf yi dafa terre à terre, ñun Anse Bernard lañ ko doon tuddee.
Banc de sable yi mooy banc.
Anse Bernard lañ ko doon tuddee quoi.
Ok, d'accord.
Ñun Anse Bernard lañ ko doon, mais boo xam nga géej géej waaye chaque fois day yëngu, mais day am benn mois boo xamante ni vague yi dafay suufee lool et que plage bi tefes bi sax day jege.
Way way, day yëngatu. Tout à fait, waaw. Marée basse, marée montante bi, voilà, waaw, phénomène, waaw.
Marée basse léegi ñu ngi tuddee, ñun ñu tuddee ko Anse Bernard. Vendredi ñu sangu si loolu, samedi ñu sangu si loolu. Yàlla moom dimbali, dimanche ma soj toog kër ga dew ma.
Waaw, dëgg la.
Mais bi ñu demee dimanche fekkaat géej gi mel noonu. Mais pour la li nga xam ne géej gi day soppiliku jikko.
Waaw, day soppiku, day soppeeku parce que dëgg la, dëgg la.
Dañu jekki-jekki xoolal pente la def. Def benn pax boo xam ne dafa màbbu complètement. Et ça qui a causé beaucoup de morts ci kii.
Te day déplacé wu. Te day déplacé wu parce que li muy wax ni lu am la, parce que xamoon na sax waxi naan Nimzatt nga dëkk, parce que ñun liggéey nañu ak Racine Talla par rapport ak campagne de sensibilisation boo xam dañ ko waroon def ci plage, parce que foofu de kii Golf Sud à Gadaye, foofu yépp géej gi nu mu mel dafa doy waar.
Waaye non, de c'est non fa lay romb.
Mais léegi gis nañ ne commencé na soppeeku parce que kër yi xam naa li ñu dëkk ak géej gi. Ba pare les plages sont accessibles. Léegi nag ñun dañoo bëggoon, ñun ñoo sax wax ñaan sapeur pompier yi, ñu ne leen est-ce que du ñu am bon ay nit yoo xam ne dañ leen di teggagul foofu pour ñu def prévention. Moo tax actuellement nii boo fa demee Malibu di nga fa fekk ay sapeur pompier ñu nekk fa.
Oui, ils sont toujours là-bas en garde, ouais.
Ils sont toujours là-bas. Léegi nag bu ñu fa nekkul musiba day am, parce que foofu am na benn année boo xam ne entre comment dirais, xam naa mooy bi ngay wax. Entre Malibu ak Gàddaay, am na 49 décès. Maanaam tout benn ak manqué 50. Ci temps bu gàtt, ci 3 weer daal. Bon, affaire bi jaaxal ñu lool ba ñun ñu gis sax association yi nga xam ne ñoom ñoo nekk au niveau de la banlieue ak chef de quartier yeeg bàjjenu gox yépp, ñu daje def benn caravane, def benn caravane bu mag foofu. Ba sax foofu lañu jaaree Wakhinane Nimzatt, jël tali amoo bi pour def ay campagne de sensibilisation, yore sonorisation di wax ak nit ñi. Ne leen dimbali leen ñu, boo leen demee si géej gi bu leen sangu parce que amul kaaraange. Donc lii li lay firndeel ne la donc plage buñ ko sécuriser wul, noyade dafay continuer. Ñun chaque jour, man li tax sama baat bi mel nii, chaque jour damay nekk, voilà, damay wax parce que damay nekk di ñu naan ma corps bi feeñ na fii, corps bi teer na fee, ngay wax ak ay famille di leen orienter, parce que aussi famille yi suñu yëgul ne seen doom dem na plage, boo moytul corps ba da leen di réer.
Yaa ngi wax, yaa ngi wax. Waaw.
Parce que xale bu ñu àndee ak nit mu lab dañuy daw, te bu ñu demee dañ naan teg, duñu wax.
Duñ ko ñemee wax.
Voilà, léegi nag famille bi dañuy xaar ba guddi duñ ko gis. Après ñuy soog peut-être découvrir, wala ñu dem si ay morgue, affaire yooyu, ñu ne leen am nañ ko fi indi, lab na, dugg na fii gën ñu bari.
Bon, ci cas de noyade yi wax nga ci li nga xam ne ni moom moo ci wàllu état.
Donc waaw.
Léegi ñun ñi nga xam ne ñooy parents xale yi, ñoo leen jur, ban message nga ñuy bàyyil boo xam ne nii war nañu ko jàllale suñuy doom? Bu nekkee ni tamit ñoo ñenn ci suñuy doom ñoo ngi lay déglu, ban message nga leen di jox loo xam ne nii dafa jëm ci géej gi?
Waaw, concernant voilà, concernant les parents, ñoom seen responsabilité aussi daf ci am solo.
Xam naa bu tontoo loolu jëm ci kàddu mag ñëwaat incha allah.
Maanaam xale bu nekkee ci année scolaire, loolu danger bi du bari parce que dafay dem jàngi di ñëw. Mais bu fekkee ne nag dañu nekk ci vacances, danger bi daf koy jege. Ndax lan? Géej la ñu jëm. Xale yi buñ la ko waxee, buñ la ko waxul yépp, géej la ñu jëm. Léegi nag yow mi parent bi, Normalement chaque 10 minutes war nga mën a xam sa doom ci lu mu nekk. Mais am na parents yoo xam ne moom irresponsabilité yóbbu na leen ci xale bu génnee sax baax na, parce que da leen di sonal. Te loolu xamoo ci lu muy nekk. Léegi nag gis nga su xale yi demee géej aussi, ñoom xamuñu bu ñu nan lañ koy waxee ci olof, bu ñu xamu lan jaaja, xamu bojj, xamu lan.
Xam ne bu ñu Jaanjoog joor, xam ne bu ñu bojj, bu ñu boxam.
Voilà. Xamuñu plage bi ndax dañ koy tere wala dañ koy autoriser, xamuñu ko. Xamuñu ndax Voilà, ndax fii am na surveillance wala amu ko.
Xamuñ sax profondeur.
Léegi nag sa doom bu fekkee ne dafa nekk ci situation boobu, yow àndal ak moom fi nga xam, comme xale bi xam nga ne lii la bëgg. Day dem ay plage sans tàggoo.
Nga gunge ko.
Da ngay dem gunge ko. Parce que bari na ay parents yoo xam ne dañuy indi seen doom, di leen accompagner, di leen ne di xool ban yan plage moom moo am kaaraange. Bien sûr, parce que plage yi ñun ak suñu campagne de communication dañuy sensibiliser nit ñi par rapport ak plage yi nga xam ne am na kaaraange, muy fii si biir Ndakaaru. Léegi soo demee au niveau de la banlieue, benn plage moo fa amul kaaraange bu dul Malika ak Malibu bi moo wax ni sapeur pompier ñoo fa nekk, te loolu yàggul. Voilà, donc ñu bàyyi xel ci loolu bu baax, di gunge xale yi, di leen yóbbu ci plage yi nga xam ne dafa am kaaraange. Te bu ñu demee ci plage yi aussi, ñu jéem a laaj maîtres nageurs, sauveteurs yi fan la ñu war a sangoo, parce que loolu tamit dafa ci am solo. Gis nga géej yaatu na yaatu goo xam ne tey fu ñu wàccee rek dañu yaakaar ne fa la fa Am na xale yu dëgër bopp yoo xam ne aussi dañuy sangu au delà de 19 heures.
Fa la ñu war a sangoo.
Boobu tamit man moom moo gën a metti ren moom. Boobu moom dinaa ko wax.
Léegi dañuy dem kàddu mag ñi, parce que bu ñu ñëwee soxla nañ la ci les heures de baignade. Les heures indiquées
Ma nga kay.
Voilà.
de baignade.
Waaw, ak plage boo xam ne plage yëpp ci monde bi, dañu jàpp ne 9 heures ci suba ba 7 heures ci ngoon yam na ci. Donc bu fekkente ne dafa passé nag heure boobu, wax dëgg Yàlla yaa ngi brader interdiction yi. Maanaam loolu dafa nekk ci interdiction yi, parce que buñ la waxee ne la heure bi nga war a ñëw, heure bi nga war a toog, même waxuñu la sax nga ñibbi, mais nga toog sax si tefes gi sax mooy gën si ngay ëpp jàmm. Parce que buñ koy natt aussi si noonu lañ ko nattee, dañu xalaat ne timis kenn waru dugg ci géej. Te dafa am benn phénomène boo xam ne nit ñi xamuñu ko, boo ko laajee léegi lébu dina ko xam. Dafa am xeetu jën yoo xam ne heure yooyu la ñuy génn te dañuy gaañee. Ay ree lañ, ree la tudd.
Xanaa mooy am gémmiñu gudd yooyu am picc yi.
Am na boo xam ne si geen gi la ko am. Voilà, boobu noonu heure yooyu lay génn. Te gis nga su génnee, su xawee lëndëm nii ba mu génn, su génnee, su fekkee ne yaa ngi sangu si géej gi, soo ko dëggee, am na si ñoo xam ne sa lañ jaaree ñàkk seen xel. Parce que bon, yooyu day rax géej. Géej li ci nekk nekkul ci biir àll bi. Géej moo gën a àlle que àll nii. Voilà, donc yooyu noonu boo ko dëggee, gis nga bu la day tourner kii bi, maanaam ci geen gi la li muy gaañee.
Arme bi, waaw.
Arme bi fa la nekk. Léegi gis nga su ko tourner nii, arme bi si lay génn. Gis nga su la ko jamee, soo moytu fa ngay jaaree. Voilà, li lay daal doo ko xam. Donc looloo tax sax ñuy gën a interdire. Bañ naa ko sax ba dama defar benn bâche pour loolu, présenter leen ko, ne leen yii mooy génn heure yooyu. Am na benn ree tamit boo xam ne ree bi li muy lay envoyé ci courant, ci saa si da ngay daanu. Moom moo gën a garaaw méduse. Xam nga méduse mooy lakkantaan yi. Lakkantaan yi moom digg bëccëg sax lay génn. Dafa am ay période. Dafa am bu ñu ooyee physalis. Bu bleu la jàpp bleu marine. Voilà, boobu moom moo gën a dangereux ci physalis yi. Boobu bu la laalee, sa biir dina daw, wala nga am crise ci saa si. Léegi yooyu yëpp dañ ko war a moytu. Ndax phénomène la yoo xam ne kii yoo ay kii la yoo xam ne espèce la yoo xam ne dafay nekk ci géej gi, te heure yooyu la ñuy faral di génn. Moo tax nit ñi ñu leen di yemloo 7 heures ci ngoon.
Ay xeeti jën la.
Waaw, mu ngi noonu, ay yëpp ay xeetu jën la yoo xam ne dafay nekk ci bi, te bu ci nekk am na nu muy nu lu ko Yàlla lu la Yàlla def ci moom.
Lu ko Yàlla defal.
Voilà, ba mu am loo xam ne am na ñoo xam ne bëñ lañ lay kii, seen bëñ lañ lay mattee. Mais am na si yoo xam ne dafa am lu Yàlla def ci ñoom loo xam ne ñoom seen arme foofu la nekk. Parce que boo ko jegee wala nga dëgg ko rek, sa kaw la jëm.
Xam nga Yàlla ni mu bindee nature bi.
Voilà.
Loolu la leen ba loolu la leen C'est-à-dire même mala bëri na ku mu gaañ, c'était pas que da ko def de façon boo xamante ni pulsion moo si yow, mais dafay défendre boppam.
Effectivement. Mais dafay défendre
Heure boo ko juba rek, faaw mu
Xam nga même jaan sax. Même jaan pour mu mat la da ngay jóge
Ah waaw, jaan boobu soo ko dëggulee, waaw.
Noonu la leen
Effectivement, te gis nga yooyu am noonu, yax bi, yax boobu di la jam noonu, yooyu dafa plat, moom day dem yoonam nii.
Mais dafa plat, dafa tàcc. Su ma amoon image bi naa leen ko wan, dafa tàcc. Déedéet, bii bec bi moo dangereux. Bii bec bi du jàpp tul, tul du ko jàpp. Bii boo ko daggoon nii.
Xanaa kon bii la ñuy wax naaw naaw.
Naaw naaw. Parce que bii soo daggee.
Parce que damay dégg ne yaxu naaw naaw.
Yaxu naaw naaw bii la. Gis nga boo daggee kii bi, yax kii bi nii, yax bi nii.
Bec bi.
Bec bi suñ la ko jamee da ngay dugg. Day dugg loo tul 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 day dugg. Voilà, moo tax dañuy am ay dangar yoo xam ne
waxtu yooyu dañuy faral di génn. Waxtu ñuy sangu ci
waxtu voilà, waxtu yooyu la ñuy faral di génn. Parce que boo amee déjà bruit bu bari rek, ñoom duñ génn.
Da leen di
Ba pare dafa am jën yoo xam ne aussi si lëndëm bi dañuy génn. Moo lay xam nañ li may wax. Waaw.
Léegi Ibrahima, suñu ñëwee aussi si seen liggéey yéen, tey pour maanaam li ngeen di am ci ay intervention par minute wala par heure bari na. Parce que ku war a couvrir Malika, Guédiawaye, war a couvrir Parcelles ba Yoff, daanaka fii di yëpp VDN 3 bi boo xoolee, ba sànq rek à 7 heures fees na dell.
Oui.
7 heures ci suba bu Fees na dell.
Justement, justement. Justement.
Waxuma laa ngoon si ni nga ko waxee, à partir de 17 heures. Boo tàmbalee fii Yoff ba Malika ba Gàddaay, fépp day fees dell ak ay Maintenant, est-ce que yéen vous êtes assez outillés?
Day fees dell, day fees dell.
Jumtukaay yi ngeen war a liggéey, est-ce que doy na réellement, comparé ko par rapport ak intervention yi nga xamante ni moom ngeen di war def? Est-ce que matuwaay baa ngi fi ba yéen urgence bu amee di ngeen mën a couvrir loolu?
Jërëjëf. Voilà, donc loolu lu am solo la, parce que liggéeykat moom ak bu mu mënti doon, donc da nga war a outiller pour def sa liggéey correctement, surtout ñun ñi nga xam ne bu njëkkoon dañ doon en fait sauver ay nit ak suñuy loxoy neen. Te sauver ay nit ak say loxoy neen, je pense que loolu risque la même si kiy sauver.